Rahim. Jululung, jomune saful burom. Neni lobe Jululung, Jululung yumbom, etoŋe Misira, biyoku tipepoŋay. Etong Koba Aynumadi, Ujaw Santhiaba, Birkamandin 2. Utegto Bambadinka, Duma su Santa su Plateau. Tranquille. Jululung, mbal kontonna. Momo a to na kontoŋo. Jululung, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk turam ak santam. Ma tàmbali ko ki suma baay di Sadio, policier mi ñu nekk këram tey. Bi nga xam ni su ma soxlaa inspiration, damay doxantu ak suma grand frère Bouba Sané, ànd ak sama rak Ibrahima, suma frère Bassirou ak Seydina Ousmane. Ñu doxantu ñëw, bi ñu toogee paa bi, saa bu ñu toogee si wetam waxtaan, su may ñibbi dafa am lu bëre lu may yóbbaale. Lu am solo ci dëkk, parce que kilifa mat naa bàyyi ci réew, surtout kilifa bi nga xam ni dafa xam. Fii nag dañu am tendance ñi am ñi xam ñi ñu leen di suufeel. Kilifa moo nekk fii ci ginnaaw. Dama bëgg nit ñi bàyyi ci xel. Man de, chaque fois damay ñëw di root fii, di xamal waa Jululu li ma wax démb, di ko wax fan yi yëpp, ci laay dellu si. Ñun ay doomu Afrique lañu, ay doomu Sénégal lañu, balaa ñuy doon ay doomu Jululu. Ñun li ñu soxla mooy développement Sénégal, commencé ko par la Casamance, notre Casamance naturelle. Développement Casamance moo nu soxal. Mbir moo gis boo ko bëggee doxal, dafa am fi ñu koy tàmbali. Coow li bëri na, nit yi ñu ngi wax, mais comme li may wax rek, ku nekk am nga droit nga wax sa xalaat, mais li Yàlla bañ mooy parparloo. Man ak suma équipe, parce que du man rek, souvent damay wax nous, parce que ñii la. Su ñu nee Ibou Diédhiou, du Ibou Diédhiou en tant que tel, mais xalaatal docteur Maria. Docteur Maria, lu mu xam mu ngi ci biir Ibou Diédhiou. Bassirou Sonko, lu mu xam mu ngi ci biir Ibou Diédhiou. Doyen, lu mu xam mu ngi ci biir Ibou Diédhiou. Ñoom Jeanne, ñoom Banna, ñëpp ñi nga xam ni Yàlla boole na ma ak ñoom, su ñu nee Ibou Diédhiou rek, xalaat leen ñooñu ñëpp. Ñun, li may wax suma gars yi, ñun amuñu lenn lu ñuy ragal. Yàlla mooy maye, Yàlla mooy joxe. Nit ku loo mënul a def, bul wax sa morom mënu ko def. Toujours damay dellu si waat ci ay phénomènes yu bëri. Sénégal, développement Sénégal nekk nañu développement, c'est-à-dire que un développement fulgurant. Nit yi ñu ngi dem, Sénégal mu ngi évoluer. Boo jógee fii, boo demee Dakar, da ngay réer boo fa gëjee dem. Lu tax? Am na fi mu tàmbalee. Président Wade, souvent damay dellu si ci moom, parce que mooy modèle di référence, mooy inspiré même le président Macky Sall mi nga xam ni moom la fi Yàlla teg tey, te ñëpp war ko nangu. Yàlla mooy joxe, Yàlla tey moo fi teg président Macky Sall, mu fiy liggéey liggéey bu rafet, am ay projet yu rafet. Ku kon ku mu neex, ku mu neexul, loolu moo am. Sénégal mu ngi transformé wu, Sénégal mu ngi changé. Jululu rek moo delloowul buum bi ca boy boy ba. Jululu la ngi nii lëndëm. Et pourtant président bi teg na ay jumtukaay pour que Sénégal yëpp leer. Maire yi am yu fulla jóg nañu dem jëli ko, indil ko seeni askan. Ñi nga xam ne amuñu yërmande ci seeni askan, amaana wala xamuñu fan la ñuy dem, xamuñu naka la ñuy def, moo tax Jululu nekk ci situation bi. Ibou Diédhiou jógul mu ñëw mu ne day indi hôtel Bajonkoto. Toujours damay bëgg nit ñi di fàttaliku. Man fii laa juddoo, fii laa màggee, mais dafa am kilifa bi ñuy wax Sidi Eñaab Sambu. Nit ñi mun nañ dem demander.
Moo ma fekk ma wàcc aéroport, ñu daje, mu ne ma: "Booy, foo jógee?" Ma ne ko: "Maa ngi nii, Portugal laa jógee." Mu ne ma: "Dama la soxla, am na commune bi nekk, benn quartier bi nekk Diouloulou, dañ ma def parrain, ñu ne ma naa leen utal partenaire yu leen accompagner ci seen développement. Boobu ba léegi xaw ma fan nga ne." Ma ne ko: "Grand, maa ngi nii." Wax ji bi mu demee, ma ne ko: "Fan?" Mu ne ma: "Bajonkoto, dans la commune de Diouloulou." Ma ne ko: "Man Diouloulou laa dëkk, Diouloulou laa dëkk, Diouloulou laa juddoo, Diouloulou laa juddoo, ma màggee Ndar. Kooku Yàlla moo ko def." Donc développement Diouloulou suñu koy def du nekk ak ay wax, ay action la. Ibou Diédhiou amul alal bi nga xam ne da koy téye, mais Yàlla boole na ma ak ay nit te jàng naa xam-xam boobu. Yàlla boole na ma ak ay nit te jëfe nañ ko fi. Ñooñu ñëw nañu, mais soo amul buntu pour liggéey, naka nga koy defee? Noo koy defee? Noo koy defee? Li mujj, pont Bajonkoto bi mu dammee, gars yi dañu ne hôtel bi, ñu ne leen: "Ok, hôtel bi d'accord, mun ngeen ko bàyyi, bu leen neexee ngeen bañ def délibération." Coow li bari na, dafay ñëw jël suufu Diouloulou, jaay ko, jox ko tubaab yi. Problème bi, coow li lépp, Bajonkoto 8 hectares la, 8 hectares, 6 hectares la waa Bajonkoto joxe te population yee ko moom. 2 hectares yi, Sidi Eñaab Sambu la ko waa Bajonkoto mayoon. Sidi Eñaab jël 2 hectares yi mu yokk ci, parce que il faut ñuy waxante dëgg. Nit ñi ñu ngi wax fii, ku waxul dëgg da nga wax lu safaanoo dëgg. Ñun amuñu jot boobu pour def loolu. Yàlla joxe na fii ay nit ay espace yi nga xam ni ëpp na 8 hectares. Bu doon jël ay suuf jaay, du ma jël ay suuf di ko jox ay doomu aadama pour ñu utiliser ko. Loolu taxuñoo jóg. Développement Diouloulou moo nu soxal, suivant directive yi nga xam ni suñu ay partenaires, suñu parti ak président de la République Macky Sall, direction bu mu tracé. Ça veut pas dire que ñun dañuy nekk di taxaw ki fi Yàlla teg lu mu tracé, ñun si la ñuy aw. Parce que boo amee ay partenaires au développement, mënoo liggéey ci dëkk sans validation autorité suprême bi fi nekk, te Yàlla Macky Sall la ko jox bis bi ñu toll nii. Donc aujourd'hui, ñun Alternative Les Verts ñu ngi nii, mooy ñun ñi fi toog ak yéen ñii ñëpp ci ngeen bokk. Képp ki nga xam ni am nga xalaat pour développement Diouloulou, soo ñu ko waxee, ñun dinañ ci tenir considération. Am nañu ay programme, yenn yi gars yi cité nañ ko, maanaam mooy quartier bu nekk ci Diouloulou ñu def fa benn case des tout petits. Loolu du lu métti, volonté la, te am nañ volonté bi. Quartier yi bëri nañu, administration quartier yi bëri nañu, naka lañ koy defee? Fii ñu toll nii, ñun am nañu yéene def partie bii mu nekk beneen quartier, parce que plateau dafa rëy, benn chef mënu ko gérer. Quartier Château d'eau wala Château d'eau lañ koy tuddee, wala waxtaan ak ñi dëkk ci gox bi, ñu ne ñu tur bii lañ bëgg, ñu joxe ko tur bii. Sport, am na ay possibilité pour def ay sport. Xaalis mu ngi partout dans le monde, xaalis am na, na ngay naan xamoo foo koy jëlee, mais am na ñi nga xam ne xam nañu fu ñuy jëlee xaalis, xam na fu ñuy jëlee xaalis. Sénégal mu ngi changé, Casamance rek moo nekkul di dem, te Casamance depuis fi président Macky Sall ñëwee am na ay changement. Yéen a ngi gis ay boucle du Boulouf, damay dem, voilà, ay Marsassoum, ñu ngi def ay yeneen zones yi. Diouloulou fii dañuy ñëw liggéey ko. Léegi li ci des mooy maire yi nekk ci localité yi ñoo war a fas jom, li état bi mettre à leur disposition muy àgg ci population yi, parce que population yi ñoo ko moom. Ñun soxlawuñu ko fi nekk di xuloo di xas, parce que lu nekk ñu ngi koy dégg. Man du ma seen, du ma waa Diouloulou, Burkinabé laa wala, je suis d'accord, mais mairie bii Yàlla dinañu ko jox ñu liggéey Diouloulou. Du ñu xas doomu aadama, du ñu wax lenn lu ñaaw. Ñun suñu programme la ñu yor, ku mu neex nga gëm ko, ku mu neex nga bañ ko gëm. Suñu programme la ñu yor, dinañ ko liggéey. Ñeneen ñi aussi am nañu droit ñu présenter seeni programme. Yéen ñii yéenay tànn, yéen ñii yéenay tànn kan ngeen bëgg mu nekk fii ci mairie bi. Yàlla moom noppi na, Yàlla xam na kan mooy nekk ci mairie bi. Yàlla pare na ci loolu bu yàgg, Yàlla pare na. Damay faral di wax ni Yàgg na même suma xarit yi ma nekkal, ñi ma Yàlla booleel, su fekkente ni amoon na benn candidat sénégalais bu dëkk Diouloulou nam nekk mairie Diouloulou, suñu ëppee ay possibilité, man damay nekk ci disposition taxaw ci ginnaaw kooku pour mu jiite Diouloulou. Lu ñu am ñu ñëw yokkal ko. Mais su ngeen ko amul, nangu leen ñëw ak ñun ñu liggéey mairie Diouloulou. Ñu bàyyi par parloo bi, kii daf leen di nax, kii daf leen di def nii, kii dafay wax lii, te ñoom amul leneen lu ñuy teg foofu. Mais toujours li may wax, c'est normal, parce que dañu nekk ku ci nekk da ngay xëcc muurukaay bi ci sa kaw. Jigéen ñi surtout, ñi leen di wax nañu góorgóorlu, ñu organiser wu en groupement. Mais nit tamit mënoo ko dimbali te organiser wul. Il faut que ngeen organiser wu, ngeen am ay këyit, ngeen ñëw ci ñun ñii fenkat yi, ñu jàpp, ñu def dëgg. Ngeen gis, ngeen gis. Di sant mbooloo mi fi teew, di sant ñi ma Yàlla booleel ñuy liggéey. Ñoom ñii ñëpp, ku ci nekk mënoon nga taxaw nga yóbbu mairie Diouloulou, parce que ñun li ñu gëm, équipe bii, waxuñu ni xëj na defuñu fi dara wala li ñu mën def nañ ko, li ñu mën def nañ ko, loolu la ñu mën. Donc ñoom nañoo nangu ne foofu la ñu toll, ñu bàyyi ñeneen ñi ñu ñëw ñu jël, parce que lépp Diouloulou la. Ñun ñëwuñu fi pour éterniser wu, dañuy ñëw pour ubbi bët bi, xam ni lii mën na ne. Washington, New York, ay doomu aadama du ay golo ñoo ko liggéey, ay doomu aadama ñoo ko gëm, ñu liggéey ko mu mel noonu. Pourquoi pas nous? Pourquoi pas nous? Su ñu nee fii mun nañu am ay échangeur wala ay hôtel 4 étoiles, ñu naan hôtel 4 étoiles mënu fi nekk, mais dañu xamul, ah, xamuñu lan mooy ki Saly Portudal, Cap Skirring lan la woon, Dubaï lan la woon. Dubaï du woon désert. Tey doomu aadama xarañte ak yërmande bi Yàlla def ci doomu aadama tax na ñu jël Dubaï, ñu transformé ko, nit yëpp di jóge fu nekk di dem foofu pour am koom. Léegi ñu ne suñu Casamance bi mënul raw Dubaï. Fu ñu ko teg? Fan lañ teg loolu? Nañu wax ñoom mënuñu ko def, wala suñu bëggee ñu ñëw laaj ma, ma wax leen fan la ñu war a jëm pour ñu def ko. Ñun tey Diouloulou moo nu soxal, Diouloulou moo.